وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا.
Di ko ziyaare bu baax, di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu sell bu tedd bii, waaye di jaale, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sunu kilifa gu tedd googu, bàyyi daara yi, ki nga xam ne ñépp la jaboote woon, ki nga xam ne mbalaanum kiiraay la woon ci daara, muy Sëriñ Mor Diop. Xol yi di ko jooy ba léegi feregun. Ñu ngi koy jaale mboolem ñi fi nekk ñëpp di ay kilifa, di ko jaale njaboot gi, di ko jaale njabootuk daara ji nga xam ne daaraam la. Di ñaan Yàlla tëbbal ko ci leeri Alquran karim. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne daara ji mi ngi ko woote, muy Taysiru Asir, muy bis boo xam ne dañ ci nga ko woote ngir sargal ci gone yi nga xam ne ñoo wattu téere Borom bi subhaanahu wa taala, ci façon bii nga xam ne daaw ak ren amal nañ ko. Ngir lan? Ngir ne dafa am lu fi jaar daaw ba léegi te jógagut ci réew mi, ngir sàmmanteeg teggin yi ak worma ak ndigalal kilifa yi, tax na sëriñ bi ba léegi rek wooteegut conférence. Waaye gone yi nga xam ne ñoo mokkal nag, góorgóorlu ba mokkal ca gone ak moroomam lum ñee moroomam daa yomb. Buñ gisee gone yi fi jaar yépp ca mokkal, ñi feetal leen, sargal leen seeni biir moroom, ñoom buñ mokkalee ca amun loola mën naa metti ci ñoom. Tax sëriñ bi ne kon nan jàpp benn ngoon, woo seeni waajur ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji te jege daara ji di ay soppe, ñun ñëpp ñu dajee, ñu sargal gone yooyu, jox leen seeni diplôme. Kon loolu mooy li nga xam ne moo waral jataay bi. Waaye nag ku xam daara ji xam ne lii moom du conférence, ndax daawut amee nii, waaye dañ koo def ngir bis boo xam ne dañ ciy sargal gone yi, kañ leen ci, waaye jox leen seeni diplôme. Kon ñu ngi ciy ndokkeel waajur yi nga xam ne seen doom ñoo mokkal, di ci ndokkeel sëriñ daara yi nga xam ñoo la yor di leen jàngal, waaye di ndokkeel donga yi nga xam ñoo nekk ci daara ji ànd ak ñoom di jàng. Di ñaan Borom subhaanahu wa taala nii gone yi wattoo alquran, ñoom ñi ci desatim ca mattoogun, yàlla na Yàlla def leen tawfiix ba nu àggale ak jàmm. Ñii mokkal, yàlla na def Yàlla def tawfiix, dafa leen taysiir ba leer ak alquran gi nekk ci ñoom mu mën a suuxatu ci ñoom ca xam-xam ak ci jëfe ko, ba bu ëllëgee ñi bokk ci kenn lislaam yi nga xam dañuy taxaw lislaam ak fu mën a nekk. Kon loolu mooy li nga xam ne ñi ngi koy ubbee jotaay bi, di ndokkeel ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu àq ñëpp. Sëriñ bi dafa nekk ci ay xat-xat, amaana incha Allah ci kanam léegi mu agsi. Kon dañuy daal di tàmbali jotaay bi. Programme bi ni mu tëddee nag, kàddu yi du bëri. Li ci jiitu mooy dañuy jox gone yi yi nga xam ñoo mokkal, ndax ñëpp mun noo tari, waaye ñu tànn ci lenn ci ay gone ñi mën a taxaw tari, bu ko defee ñi mën a yóbbaale ñi ci des. Ndax jàpp naa ne kenn ku ne ci waajur yi doyloo na sëriñ bi doyloo goo xam ne bu wóotewul woon ab bis sax, bu dee sa doom mokkal na, gëm nga ko. Kon taxaw fii di tari nekkul na mooy firndeel na xale bi mokkal na, waaye dañuy feeñal lenn ci liggéeyu daara ji Ak sargal gone yi rek, loolu mooy jataay bi, waaye teewu nekkut ne dañoo jóg ngir bëgg a wane ne xale yi maam ak mokkal force rek ñëpp dañuy taxaw tari ngir ñëw ak mokkal. Kon loolu ñu bàyyiloo ko xel waajur yi bu baax a baax. Lenn ci ay gone rek ñoo mën a tari, bu ko defee ñu yóbbaale ñu ci des, ñu mën a sànni ay kàddu dénkante, bu ko defee incha allahu ba déwén ak jàmm. Kon bi ci njëkk mooy gone yi nga xam ne ñoo mokkal ñooy barkeelu. Bu ko defee dina ànd ak ay kàddu. Kàddu gi ci jiitu mooy kàddu Sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne mooy wax ci waajuru dongo yi. Ki ci des mooy Moussa Diop, moom it dana wax ci wàllu franco bi. Bu ko defee incha allahu Sëñ Moustapha Tine bu ñëwee dana am kàddu. Bu ko defee incha allahu mooy kàddu yi nga xam ne dana fi rot ak kàddu gi nga xam ne mooy Sëñ Fàllu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi xurril mayamin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a teewe jataay bi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin. Ñoo ngi leen di ndokkeel gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal te di leen tatagal, di wax ne nag ñu am ab néggandiku te ànd akuk dégloo, ndax aaya ba ma ngay wax naan suñuy jàng alxuraan na ngeen déglu te noppi. Ñaar la boole, déglu te noppi dana waral sunu borom subhanahu wa taala jéggal leen. Ni ko imaam waxe, muy borom xam-xam di ci yokk leneen, waaye li yitte ji wala muy yille ji mooy ñu góor-góorlu ci bu baax a baax a baax a baax ba kenn ku ne gone gi nga dendal ñu ànd ak déglu te xam béréb bi ñu nekk. Gannaaw bi ñu dalalee gan ñi nag, jaajëfal leen, sargal leen, dañuy njëkk a woo donga bu ñuy wax Sëriñ Mbàkke Bisri, moom moo ñuy jàngal bopp saariyaat. Kon bismillah, Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Bisri, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Barakallah, yal na Yàlla barkeel.
Sëriñ Abdou Seck, bismillah. Moo ñuy jàngal bopp suratul Mudassir.
وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر
Baax di leen ziyaara bu baax, di leen balu xaq, di leen baal xaq, ñaan sunu borom tabaraka wa taala boole nu jéggal. Di tàmbalee ci nuyoo yi ak ziyaar yi as-saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, al xalifatul aam li tariqatil muridiya. Sunu borom guddal aw fanam, sunu borom sàmm ko ba lépp loo xam ne nii fas yéene na ko liggéeyal lislaam ci toolub maam ju tedd ja, mu defe ko ni mu ko bëggee, defe ko sagoom te nu ànd kook moom. Di rafetlu jataay bu baax a baax ni mu tëddee. Incha Allah ñu fas yéene wax ci turu waajuri donga yi nga xam ne danoo dénk seen njaboot Sëriñ Moustapha Diop Ndar, waaye di rafetlu bis bi bu baax a baax, ndax dafa bokk ci bis yi nga xam ne day dundal lislaam, day dundal diine, day dundal alquran al karim. Ndax ndono li gën ci ndono li du compte bancaire bu fees akub xaalis, du ay bâtiment yoo xam ne moom la la sa waajur bàyyee ak i oto, waaye ndono li gën ci ndono yi mooy ndonol alquran, mooy ndonol xam-xam, mooy ndonol jikko yu rafet yi nga xam ne moom lañu sunu mag ñi bàyyee ci réew mi. Incha allahu rabbi ñu fas yéene ko wagar ak a sàmm ak a nàmpal ci tatal ci njaboot gi. Kon képp koo xam ne nii mi ngi lay jàppale ci loolu, amoo fayam. Sëñ Moustapha, waajur yi amuñu sa fay, Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Di sant bu baax a baax itam, ni ma ko waxee rek ci sama tur ak turu waajur dong yépp, Sëriñ Moustapha ci lim def suñu njaboot, def ci ñoom alquran, def ci ñoom yar, def ci ñoom yitte. Ñun nag suñu sant bopp incha allah dañ ko koy beralal, xam naa du xaj ci waxtu wi. Di sargal gone yi nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamina tey jii lañ leen di jox seen lijaasa, wane ni mokkal nañ téereb Yàlla bu tedd bi. Di leen ñaanal sunu borom barkeel alquran gi, def leen ay magub lislaam, Def leen ñoo xam ne dañuy yëkkati raayab islaam fépp ci àdduna, te Yàlla sàmmal leen ko sàmmin gu gën a rafet. Waaye di sant bu baax a baax sëriñ daara yi nga xam ne seenu mokkal sunu borom ci ñoom la ko jaare, ndax jàngale ñun ñi ci nekk xam nañ lu jafe-jafe la. Moo tax pay ga sunu borom a ko yor, kenn yoru ko. Noo ngi leen di ñaanal ngeen daje ceeg ngërëmal ak tawféexu sunu borom. Waaye di sant bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi jàngale fii ci daara ji, moo xam arabe la, moo xam français la, bépp façon xam-xam rek boo xam ne ñi ngi fii ci daara ji, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxaw ngeen taxaw gone yi. Di sant daal bi si fa am képp koo xam ne yaa ngi jàppale sëñ Moustapha Diop Ndar ci liggéey bi. Na ngeen xam ne lu ngeen ci def rek, ñun ñii waajur yi ngeen ko defal, te sunu borom mi am pay, moom moo am seen fay, Yàlla na leen fay. Waaye bis bi itam, incha allahu rabbi, duñ ci sànni ay kàddu mukk te duñ fàttaliku góor Yàlla bu mag boobee, jàmbaari diine ju mat sëkk, jeexal dundam yépp ci alquranul karim, jeexal ko ci diine. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla dolli ko ay leer ak i ngërëm te taasu ci barkeem, muy Sëriñ Mor Diop. Di ñaanal njabootam bi mu fi bàyyi itam, te mu bàyyee leen waar wu rëy, liggéey bu yaatu. Te mu waajal leen itam, waajal na leen bu baax a baax ci man koo wagar ak sàmm. Yàlla na sunu borom aar leen, sunu borom dëgëral leen, sunu borom wéral leen, ba nu àggale ko ba naal yeneen i naal, te lépp fekk ci Sëriñ Mor fa mu nekk, di jaay Seydou bu jut. Mbokki waajur yi, dong yi nag, ñu sànni ay kàddu yu soññee, tàmbale ko ci ñun ñii. Xam ngeen ni alhamdulilahi rabbil alamina, ajjuma ji ñu dëgmal ci la gone yi war a bër, incha allahu rabbi. Yaakaar naa dana jege weer muy bër gu goo xam ne mën nañoo wax ne yàgg na yàggut. Ñu leen di soññ rek ngir ngeen gën a yittewoo yaru gone yi, gën a yittewoo seenu njàng, xam ne gone dafa gaaw a fàtte, ni ko Sëñ Tuubaa di waxee rek ne booy jàngal gone da ngay mel ni kuy bind ci ndox. Kuy bind ci ndox nag, kooku dafa war a farlu. Su fekkee gone yi du ñu nafar seeni téere, duñ leen di bàyyi rek ci télé beeg portable yeeg yu ni demee, yaakaar naa bu ñu dellu seeg jàmm, ñii leen di jàngal dinañ am ñaari liggéey: liggéey jàngal leen ak liggéey fàttali leen li leen fat, ndax gone dafa gaaw a fat. Kon nañ ñu dimbale rek ci njaboot gi, di leen nafarloo seeni téere. Waaye yar gi nga xam ne tamit yaroon nañ leen ko, nampatal leen ko fii ci daara ji, muy yanub diine, di julli waxtu, yar geeg teggin gi itam, bu ñu demee ci kër ga, nañ ñu dimbale ci njaboot gi ba bam naax saay. Nañ ñu ci jàppale bu baax a baax. Loolu nu ngi koy tàmbalee ci sunu njaboot, waaye ñu ngi koy soññi ci bépp njaboot boo xam ne nii, bépp waajur boo xam ne njabootam mi ngi ci daara ji. Ndax defar ba defar jeex, defar nit a ci gën a jafe. Defar nit moo ci gën a jafe, moo ci gën a yàgg itam. Noonu itam la yàq gaawe, ni mu gaawe te yomb, ni defar yàgge te jafe, noonu la yàq gaawe te mën a jeexital ci doomu aadama ci lu gaaw a gaaw. Kon daal kàddu soññ yooyu laa ci doon bëgg a sànni, waaye tamit di soññaat suñu bopp itam ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey mbaar mi. Yaakaar naa waajur yëpp tey ñëwuñu, ndax ni jamono di tëdde, sëñ Moustapha Diop, ku ko xam-xam ne ci ndigal rek lay wéyee. Ndigal lam amoon daaw moom yi la amaat ren, mooy ñu jéem koo dëppaleeg jamono, fexe ba gone yi mokkal, ñu jox leen seeni lijaasa, mu nekk loo xam ne lu symbolique lay doon. Incha allahu rabbi, bu jamono soppi ko, dinañ mën a woo waajur yëpp mbaar mu rëy niñ ko daa defee. Incha allahu rabbi, kenn ku ci nekk ñu woowaat la, jox la sa lijaasa, muy cérémonie bu gën a màgg. Waaye ñu delloo si waat suñu xel ci mbaar mi, ndax xam naa ne vidéo bi dana jaar ci réseau yi, dana jaar ci groupe WhatsApp yi.
Waajur yëpp dinañ ko dégg, xam ne liggéey bi nga xamante ni si ñun waajur yi ñoo ko warlul loon daara ji. Nañ xam ne sëñ Moustapha Diop Ndar, ni ko sëñ Moustapha, sëñ Muntaxa mu baax ma di waxee rek, ku dem ma dem, ku demul ma dem, moom mii noonu yi lay doxee. Ku ñëw gis mbaar mi, gis ni genn wàll gi kuule nañ ko, mu des geneen genn wàll gi. Te nañ xam ne ñun suñu loxo dem na ci bu baax a baax, waaye loxo la sëñ Moustapha it dem na ci bu baax a baax. Kon nañ futti ko waat, takkaat suñu ndigg, jéem a àggale geneen wet gi ci lu gaaw a gaaw ba gone yi mën koo daloo, incha allahu rabbi, bu conférence su déwén saa ak jàmm ba Yàlla teggi mbas mi, ñu mën koo daloo, mën faa defee cérémonie bi, incha allahu rabbi. Kon daal ci tënk, sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax yow itam ci taxawaay bi. Waajur ñu ngi leen di sant. Sant daal weesuwul sant. Ñu ñaan Yàlla sunu borom fekkal ñu ko déwén niñ ko fekkee ren ji, te gone yi seeni lijaasa ñu muurloo ko, def leen ay magum lislaam. Barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.